Avant de commencer, on vous rappelle que le Sénégal
Le Sénégal est champion d'Afrique.
Avec
l'étoile sur le maillot.
21 compagnie deuxième session garde-fou demi-tour droite classe 2015.
Ñu xool suñu maam Pape Diop lu mu waxoon si Macky Sall.
Réew mi ni ko président Macky Sall yore.
Waaw.
Du yorin bu baax.
Père, dégguma de.
Du yorin bu baax.
Da nga juum wala?
Waaye dama yaakaar ni ci biir làng gi.
Waaw.
Daf ci bari ñoo xam ni ay candidat fantos lañu parce que candidat Macky Sall lañu.
Lii de Ousmane Sonko waxoon na ko fi, ñu bari jóg dal si kawam.
Dëgg rek a neex Yàlla nag.
Sama kay ñaaw na.
Mais sama voix assemblée.
Waaw.
Dinaa jàppale ñee pour mu bañ a am blocage au Sénégal.
Axrajan maxrajan.
Déet père, bul def loolu.
Dinaa ko def.
Jàpp si ngir Yàlla, bul ko def.
Dinaa ko def.
Li gën a bon moo ngi def dara ñëpp ne xamoon naa ko.
Pape Diop dem na si Macky Sall, du ma bett.
Kon yow lii bettu la.
Pape Diop dem na si opposition, reste na si opposition, moo ma bett.
Man dama xamul bato buy suux nuñ ciy duggee.
Moo ma jaaxal.
Dama xamul Mame Boye di nga def lan moo ko fi jar.
Avenir politique amatu ko.
Élection ñëw, askan jël majorité jox opposition bi.
Mu nekk une situation boo xam ni musul am ci réew mi.
Balaa nga def dara wala di ko wax.
Il faut bien réfléchir.
Avant de parler, il faut référendum sûr.
Sénégal gépp cohabitation lañ doon xaar.
Xam ngeen ni cohabitation mënu fi am.
Ku ko wax da ngay fen.
Su ñëpp defee ne yow, askan jël seen kàddu ñu bëgguñu Macky Sall la dem voter la, nga jël say kàddu joxaat Macky Sall la, cohabitation du mos am ci réew mi.
Jotewuma dara ak pouvoir, xamuñu ni ñoom itam li ngeen yëg la ñu yëg tey.
Loolu day mënuma ko gëm.
Waxtaanaguma ceeg ñoom.
Kilifa du fen.
Man de su ma sañoon décision bi nga jël nga dellu si ginnaaw bañ war sa askan.
Dinaa ko def.
Père, bul ko def.
Dinaa ko def.
Père, xool si askan wi sonn nañ trop.
Xooluma ci dara.
Père, xale yi dañ lay vaar de.
Ragaluma ko.
Waa léegi ragal si Yàlla bokk.
Ragaluma ci dara.
Politique Sénégal day li ko yàq lii si la bokk.
Seen bëgg-bëgg rek la ñuy jiital, defe ni loolu la, fekk du loolu, loolu mooy yàq réew mi ëllëg.
Merci et à la prochaine. N'oubliez pas de vous abonner.